Xalif bi. Démb la ko xalif bi mujjee recevoir. Donc tu es trop en retard moom. Salaamaaleykum patriote, ziar naa ñëpp ci samedi bi ah. Ziar naa ñëpp ci samedi bi ah. Donc damay ñëw, xam naa yéen koy bëgg a tàmm chaque samedi matin, il faut ma ñëw leeral, indi ay leeral benn par benn ci manipulation yi nga xam te ni Badara Gadiaga da koy def ci plateau bi. Xam naa ne suñu représentant yi, maanaam waa ji ni muy waxee di xulli bët yi, di réyal wax yi, daf leen di yóbbu ba nga xam te ni des fois sax les arguments pour tontu ko duñ ko am. Te pourtant c'est tellement facile, le gars day manipuler ba bay dugal boppam sax moom. Day jaxase, maanaam haine bi mu am ci Ousmane Sonko, haine bi mu am ci moom, musul wax ci moom lu baax. Dafa dem ba dafa wër képp koo xam te ne da nga jege Ousmane Sonko, ba day manipuler, day wax di bay dugal boppam sax moom. Dem yi mu wax yoo xam te ni contradictoire dafa bari tellement doo sax comprendre. Nee na grève journaliste yi gàkk-gàkk gàkk-gàkk la ci gestion Diomaye, boo xam te ni heureusement président Diomaye woote na dialogue, parce que moom liirul sax li président Diomaye bind, parce que peut-être aussi déggul français. Mu ni woote na dialogue, donc loolu baax na, il faut mu dindi gàkk-gàkk boobu noonu. Mais moom fan la nekkoon? Gàkk-gàkk dëgg-dëgg bu amee ci presse sénégalaise, gàkk-gàkk bu amee ci presse sénégalaise ba si Badara Gadiaga, ci nguuru Macky Sall la amee. Journaliste yi grève wuñu parce que dañoo tëj journaliste kaso. Journaliste yi grève wuñu parce que dañoo tëj rajo wala télévision. Journaliste yi grève wuñu parce que dañ leen a tere wax. Sénégal yow yaa ngi wax naan bul leen tere wax, fii kenn teewu fi kenn mu wax. Journaliste yi ku bëgg a wax ñi ngi wax lu leen neex, kenn bundu xataalu fi, sonaluñu kenn, def fi dara benn journaliste. Leen lañ leen wax, dem leen ngeen fay seen ay impôt li ngeen yoreel askan li ngeen dindi seen ay travailleurs, seen ay prélèvement yi ngeen def pour seen ay retraite, dem leen ngeen verse ko. Mun leen dindi ci liggéeykat yi seen retraite wala yoo xam te da nga leen ko war a cotiser ay cotisation sociale, ngeen dindi ko, déclarer nii fay ngeen ko impôt te fekk versé wu leen ko. Loolu la leen état bi laaj, ngeen dem fay ko, continuer liggéey. Mais Sénégal tëjuñ fi journaliste, tëjuñ fi rajo, kenn def fi dara journaliste. Lan la ñuy grève? Parce que dañoo bañ a fay impôt. Loolu naka la nekkee tâche? Bu ñu wax tâche ci presse sénégalaise, mi ngi am ci nguuru Macky Sall bi nga xamante ni tëj na journaliste, ay journaliste, toroxal na ay journaliste. Journaliste dem na fi bëgg a faatu ndax ci nguuram. Te boobu yëpp da nga pippewoo ci moo, au contraire da nga doon chargé journaliste yooyu noonu. Jël na fi licence journaliste. Presse àdduna bépp di wax ni Pape Alé Niang journaliste, kii Ndiaye ki dëkk ki nekk Walfadjri, keneen ku jigéen ki ëmb yi, ñëpp nekk ay journaliste, ñu tëj leen ci kaso bi. Sëñ Saliou Guèye, boobu yëpp fan nga nekkoon? Mosoo ubbi sa gémmiñ. Gàkk-gàkk bu amee ci presse sénégalaise bi, ci nguuru Macky Sall la amee. Li nga wax noonu xoolaat ko, waxoo dëgg, waxoo lu am. Mu ni waat presse ministre bi yor affaire presse bi, ministre de la communication, dafa publier liste li nga xam te ni moom lañ jox journaliste yi. Nga ñaawlu ko, nga ni ko waru ko woon a def. Ba pare nga ni waa RFM 60 quelques millions yi ñu leen di jox, je sais pas, 60 quelques millions yi ñu leen jox, loolu doyu leen sax benn weeru salaire. Waaw, nga ni Sénégal moment bi ñuy wax loolu te waruñu koo def, Libération mi ngi am 4 milliards et quelques. Libération France, état France mi ngi leen jox 4 millions d'euros la leen jox pour aide à la presse. Mais yow Badara Gadiaga, noo def ba xam ni Libération 4 millions et quelques la? Parce que France dañ koy publier. France dañuy publier aide à la presse bi, dañuy jàppale seen ay journalistes ci ay charte yu wóor nag, jàppale leen ci ba pare dañ koy faram fàcce, bind ko ba def ko seen journal officiel, léppay leer. Mais Sénégal mosuñu ko publier. État bi bi mu ñëwee ci jub jubal jubante lañ commencé ni publier aide à la presse bi, parce que dañ ko doon weddi pour ku nekk xam ak inégalité bi ci nekk ak séddale bu jaarul yoon bi. Sénégal yi démb ñëpp a waaru, te Sénégal yëpp ci bëgg, Sénégalais yëpp ci bëgg, ku naafequl. France lépp dañ koy teg ci yoon, publier lépp, ku ci nekk lañ la jox aide bi, wax la fii nga koy jaare, teg la, dañ la koy jox ba pare ñoom ñi la ko jox ñoo lay contrôler fi nga yóbbu sax. Duñ la ko jox rek nga def ko sa compte tëdd de. Non, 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 dañ la koy jox, jox la ay plan fi ñu koy teg, bu lu ci nekk fii mu dugg, nga ñu liggéey ko, def ko ci transparence. Sénégal yàgg nañoo def, mais ñan lañ daan jox xaalis aide à la presse Sénégal? Seen ay journaliste ñi leen di jàppale, ñi nga xamante ni ñoo leen di jàppale, ñoo ànd ak ñoom ci li ñuy def. Loolu moo am dëgg te dañ ko publier. Donc France mun naa publier ba nga xam ko, mais ministre Sénégal bu ko publier nga ne war ko publier pour lan? Maanaam yow sa bopp yaa wax, yaa weddi sa bopp, nee nga ministre bi li mu def war koo def, mais nee nga France lii lañ jox Libération bu France pour aide à la presse. Yow noo def ba xam ko? Parce que France dañ koy publier. Donc Sénégal ci nguur gi lañ commencé publier rapport, ay rapport ci nguur gi la ñu commencé publier aide à la presse bi. Sénégalais xam dëgg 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 jour ku nekk li nga am. Ay site internet sax ñoo ëppale Walfadjri li ñu leen jox. Maïmouna Ndour Faye li ñu ko jox moo ëppale li ñu jox Walfadjri. Yooyu ngeen bañoon a xam, sénégalais xam nañ ko léegi. Donc yow sa bopp yaa wax, yaa weddi sa bopp, nga ni Sénégal war ñoom publier, mais France ñoom publier nañu. Loolu yow tu kii Badara. Nga ni ministre Cheikh Tidiane Dièye dañ ko war a wàcce.
Nga ni xalif général des Mourides, nga ni parce que président DG bu ONAS wax na, xam na lan moo tax Touba di am problème mu ndox. Touba ba mu dalee am problème mu ndox du ren, te li ci gouvernement bi def ren, gouvernement mosu koo def ba fii ñuy wax ak yow nii. Demal nga laajte ñaata forage le gouvernement bi réparé à Touba. Demal nga wax ñaata quartier ñoo daawul aw ndox, instant yu am ndox. Instant ñuy wax ak yow, ministre Cheikh Tidiane Dièye mi ngi Touba di liggéey depuis des mois. Li mu dem Touba, dem ko ci benn dëkk di liggéey. Problème mu ndoxu Touba ak problème yi am Touba, Touba ñu la gën xam. Xalif bi ngay jëm a jaxaseeg Cheikh Tidiane Dièye moo la gën a xam li xew. Yow yaa xamul li xew. Population Touba dinañ la tontu tey, ñoom xam nañ ñoom lan moo xew ci problème mu ndox bi. Te nguur gi ba mu ñëwee léegi, nguur gi bi ñu ñëwee léegi, muy DG bu ONAS, lu mu xam waa Touba xam nañ lu ko waral. Lu mu ci xam moom Cheikh Dieng, Cheikh Dieng la, lu mu ci xam ministre bi xam na ko, population Touba xam nañ ko. Ministre bi information bi am, Cheikh Dieng xamu ko, amu ko. Donc sa manipulation yooyu noonu du jàll. Plus de cinq forages, y a même pas 2 mois, un mois ci ginnaaw, cinq forages pare nañ yoo xam te ne mi ngi fonctionnel, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne gars yi ñu ngi ciy liggéey depuis. Donc yow yaa xamul li xew. Munoo jaxase gouvernement bi, munoo jaxase Cheikh Tidiane Dièye ministre, munoo koo jaxase ak xalif bi. Démb la ko xalif bi mujjee recevoir. Donc tu es trop en retard moom.